Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte saa su nekk ni ñuy ànd ak yéen ci suñu ay interview ak i waxtaan ñeel nag njëriñu askan wi. Tey ñu ngi ak Richard Ndione, ngeen xam ko bu baax a baax, mu nekk artiste bu nga xamante ni dafay yëngatu ci mbirum caada. Tey nag ñoo waxtaan ak moom ci benn téere bu nga xamante ni dañ koo xaatim ñeel daal histoire mbilim. Ni ñu ko tuddee nag moo di le mbilim comme vecteur de continuité et de changement chez les Noon du Sénégal. Ku xam noonu nag xam ni ñu nga xamante ni dañoo riche en culture. Moom nag moom mooy ndey mbili bi. Tonton Richard, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Dellu di leen fay, di leen jaajëfal yéen waa Thiès Info aussi ci jotaay bi nga xam ne may ngeen ma ko, mu doon benn opportunité pour ñu mën a wax ci lii nga xam ne mooy sunu liggéey. Ñu bëgg ko lool, fonk ko lool, muy wàllu àddu séeréer noonu. Tey ñu war a waxtaanee mbilim. Mbilim nag dafa di loo xam ne lii cosaan la ci séeréer noonu, waaye li mu ci tënk bari na lool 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 lool, ndax ku wax mbilim di nga wax woy, di nga wax fecc, di nga wax tëgg. Loolu nag sunu maam yi aadawoo ko, di ko jëfe. Jëfe bi nag dafay fekk mu doon ci pàcc yu bëree bëri bëri, mooy moom mbilim ci wàllu boppam, ndax dafa bokk ci xolu séeréer noonu. Ci naka, ci waxtu wu ne, ci jamono bu ne ak ca la cay xew, mbilim da caa am wàllam.
Ak ci lu mu mënti nekk daal.
Waaw, ci lu mu mënti nekk. Mbilim ñëw na ci bu ñuy takk jabar, bu ñuy ñaan soxna, bu ñuy def lël, bu nawet jeexee, maanaam lépp loo xam ne lii rek dañ koy jëfee rek ci loo xam ne li muy xew-xew rek ci communauté noonu, mbilim ba dafay ñëw taxaw.
Ba ci xew-xew naqar.
Waaw, bu mag ñi dañu doon def loolu. Bu dëj amee dañuy tëggal nit ki mbilim, mais dafa bokkul ak léegi. Xam nga, bu fekkente ne xale moo gaañu, nakar lay doon, nit ki du ko mën a def. Mais bu njëkk, mag moo xam ne bi mosoon na génn àddina, dañ ko daan tëggal, dañ ko daan tëggal, gunge ko, yóbbu ko, denc ko.
Nan lañ ko daan amalee, maanaam à travers ci mbilim bi moom dañ koy andi tëral ko, et cetera, et cetera?
Dañ koy tëral, buñ ko tëralee ci ëtt bi, bu ko defee nag woykat yi ñëw di ko woy, di ko tagg, di ko tagg, di ko woyal, parce que am na ñoo xam ne sax balaa ñuy génn àddina dañ koy réclamer que bu may dem defal leen ma lii. Ñoom dañuy tefe ay tegtal yoo xam ne dañ leen koy defal. Bu ko defee nag nga woo géwél yi ñu ñëw, woykat yi def, parce que man defal naa ko sama goro benn yoon, defe naa ci laa ko mos a def sax.
Mais triste na de xanaa sa goro génn àddina nga koy tëggal loolu après, maanaam xanaa kon doo kontaan, doo fekk.
Non, mais ki dem ba nekk mag, xam nga lii doon nakar nit kenn bu dee moom, c'est-à-dire nit ci boppam, ñun bëgguñu nit ku dee, mais dee dafa bokk ñun, parce que logique dund mooy dee, mais yàlla na yéex. Mais ki dem ba am 91 ans, 100 ans, kooku bu demee franchement jaanam wàcc na, ndax ki dem ba mënatul ñu koy weer ci naaj wala di ko génnee wala di ko jàppandoo ndax dafa mag, du feebar, kooku vraiment nekk na loo xam ne lii bu demee dañ koy defal bànneex, di ñaan am at yu toll ni at ay atam, moo tax ñu koy wéyal, waaw.
Tey jii yaa ngi xuusandi ci mbirum caada, mu mel ni itam nag lii daal nay andi lu bëri bëri ci culture mbilim. Tey jii mbilim, yaakaar naa ci ni nga ci duggee da nga ko dund ci say waajur, wala itam nag nan nga def ba jàpp xam ni kat lii yow sa culture la, nga ngoy ci bu baax.
Sunu borom daf ma xiirtal ci aar, ndax ay jamono ba may def musique daaw moon def mbilim, musique variété laa doon def, di ko def. En fait ñu formé benn groupe. Groupe boobu bi ñu demee festival, ñu génnee benn album. Album bi nag compil la woon, parce que y avait trois chanteurs ci biir affaire bi, ma amoon ci deux morceaux, mais style musique bi c'était plutôt de l'afrobeat. Ma bëggoon ko jaay dans la communauté, ça n'a pas marché. Je rencontre un certain Mansour Seck bi doon ànd ak Baaba Maal. Waaw, mu gaañu, yàlla na ko Yàlla yërëm. C'est lui qui m'a envoyé, mu ne ma da ngay delluwaat def ay ressources, delluwaat sa source, parce que ñun ñi ak Baaba Maal dañ doon tëgg ngénteek yooyu yëpp pour ressourcer wu ba am li ñu am ni, moo tax tey communauté yi topp ñu. Et amoon na logique ci loolu, parce que après 2 ans, 3 ans, Marie Ngoné moo génnee kasetam boobu Moka Poc, ci la woyoon Oma Ama Kiñatu. Ma gis affaire bi def benn tollé. Alors je me suis dit que ne kon réalité la boo xam dama war dellu. Mais ba may ñëw di delluwaat ci communauté bi pour def loolu, j'étais déjà musicien. Dama dem di gëstu ci mag ñi, dama dem gëstu ci mag ñi, toog ak mag ñi doon woy mbilim, ñi doon tëgg mbilim, di gëstu, di xam sama cosaan, parce que ça ne sert à rien que tey ngay woy mbilim te fekk na xamoo yow lan mooy sa base. Donc ci laa dem gëstu ba xam. Mais bi ma xamee ba pare aussi di def mbilim, dama amoon souci. Souci bi, c'est que la culture noonu n'est pas binduñu ko woon.
Parce que c'est tout récemment ngay gis ku mel ni Jacques Pouy mu bind les noon, les Sérères et les noon et la région de Thiès. Livre boobu mu génnee bu yàggul. Donc sama souci loolu la woon, parce que dama bëgg lépp loo xam ne dama koy def, damay am terme de référence buy permettre ma mën a wax ak nit ñi, nit ñi comprendre. Yàlla sunu borom nag dogal ma taseeg un jeune Canadien, mu def ouvrage bi, ñu produire aussi un album mbilim boo xam ne bii mbilim noonu lañ ko tuddee. Mu def 11 titres, ma def le mbilim d'hier et d'aujourd'hui, mbilim bu mi nga xam ne mag ñi moom lañ doon tëgg bu njëkk, ak mbilim bi nga xam ne mooy léegi, nga xam ne da nga koy moderniser, def ci batterie, def ci clavier ak yooyu yëpp. Parce que bu njëkk mag ñi ni ñu doon defee mbilim, dañu doon def jeunes yi amuñu woon cadre bu ñuy mën a feccee comme li xew léegi bal am. Te village yi dañoo tasaare woon, te nit ñi waroon nañu gisante ndax ay mbokk lañu. Léegi da nga daan gis xale yu góor yoo xam ne dañu doon jóg bu timis jotee, nga gis ñu jóge Thiès noonu mën a dox fii ba Fandène. Bu ñu yeggee ci entrée village bi, ñu taxaw foofu à l'entrée, commencé di yuuxu, di woy, di tàccu, ñoom xale yu góor yi. Bu ko defee xale yu jigéen yi génn feelu, ñoom ñu daal di ànd di fecc.
Kon fa la mbir mi jógee daal.
Waaw, mbir mi di jógee. Relation yi dafay am, am na ñoo xam ci lañ takkee jabar, ci la ñuy xamante, ñenn ñi mbokk gi fa la gën a saxe, ñenn ñi da nga doon dem sax mag ñi di leen yóbbante. Te li gën a doy waar ci mbilim mooy woy boo gis message la lay joxe. Le séeréer noonu dans sa communauté amoon na habitude bu bëggee wax soxlaam da koy woy, du ko wax, da koy woy.
Comme par exemple ban soxla par exemple?
Soxla lépp lu mën a ñëw, par exemple nit ki alerté nit, comme dama lay jox un exemple de Amary Sangane Faye, bi ko tubaab yi jàppee moom muy ñibbisi, veille bi ñu ko war a saraxele, veille boobu la ñibbisi. Bi muy ñibbisi, tubaab yi jox ko ay bagages yu bëri, sëf ko, moom mu war ñibbisi. Bi maire bi génne ci guddi gi, dafa dégg bruit bi, mbaam bi, xam nga mbaam yi bu ñu ko sëfee mu dégg bruit bi, maire bi yuuxu, mu ne: "Njinee la ban galagoo see boo neex naa yoon ko." Ñëpp a jóg. Léegi man su may woy nii actuellement, boo yu bëri dinañ mën a comprendre, mais ñeneen ñi duñ comprendre, dañ may laaj lan nga bëgg a wax fii wala lan nga bëgg a wax fii. Mais la noonu ni mu doon bind, ni mu bindee woon ci dëkkuwaayam, dafa amoon benn sensation ak benn sensibilité bu mu amoon. Loo jóg ci guddi gi wax ko ci village bi, boo ko waxee même ci même instant bi, nit ñi am nañu longueur d'onde comprendre la ci li ngay wax.
Pour xam daal li muy firnde.
Non, waaw, sa dañu amoon maanaam sens comme dama lay jox comme exemple réseau, amoon nañu réseau bi. Réseau de fréquentation bi nga xam ne permettre woon leen loo fa wax nit ñi xam nañ ko. Man bi ma gënee nekk xale ci village bi ma dëkkoon, ñoom maa ngi dëkkoon ci centre bi, parce que guy gi nga xam ne moo nekkoon ci sunu conception boobu, ci ron bi la sam papa amoon benn néegu ñax. Et léegi problème bu am, nit day génn guddi 2 heures du matin, 3 heures du matin pour génn wax soxlam. Bu ko waxee ñëpp dañ koy déggandoo, ñëpp dañ koy déggandoo. Bu waree artu day artu, bu waree dànkaafu day dànkaafu, bu waree sensibiliser day sensibiliser. Mais dañ koy def ci heure de crime nga xam ne day fekk suuf sedd, bu ñu waxee ñëpp dañuy déggandoo. Loolu ci concept bi nga xam ne la noon bi dunde woon. Moo tax ñoom ñu mënoon vraiment véhiculer seen message par rapport ak lii nga xam ne lii moo nekkoon loolu. Mais mbilim dafa nekk noyau essentiel boo xam ne bi dafa nekkoon démb ba léegi tey ji ci ni ñu identifié woo tey ji ci mbilim bi mooy xale yi léegi dañ ko bëgg. Dañ ko bëgg. Ñun ñii di woy nii ak génération bi nga xam ne maak ñoom dañoo ànd yëpp di woy, ñoo gis ne ba léegi jeunesse bi nga xam ne ñoom ñenn ñi mënuñu fecc sax, mais ils se réclament pour sur le mbilim.
Lan moo tax kon ñu xaatim ci téere bi ni kat vecteur de continuité et de changement, maanaam dafay continuer la fa saxoon itam nag changer ko ba mu gën a riche?
Waaw, continuité bi mooy par exemple comme ni ma la ko waxee, sunu maam yi ñoo ñu ko bàyyil. Ñun ñoo ngi def mbilim tey, xale yi bëgg ko, mais li ci rax mooy par exemple dama def mbilim boo xam ne bi tey jii mbilim boo ko doon xool comme ni mu la ko waxee, xale yu góor yee daan dem, amuloon sax sabar, parce que lu noonu en fait amul noonu amul, mais noonu amuñu woon géwél. Géwél yi ñuy tëgal ñii yëpp dañoo jógee ci biir jobaas bi. Mbilim bi dañ ko doon def nii rek taaj.
Kon noonu amul géwél.
Amul géwél, amuñu géwél. Géwél yi ngay gis ni ñëpp dañ leen indi, formaté leen, jox leen rythme yi ñu koy tëgg, parce que bu njëkk gars yi dañu doon tàccu rek comme sud africain yi le rythme, parce que le mbilim tempo bi la boole kooku woy tànk yi aussi fecc dafay def percussion. Donc c'était loolu moom moo taxoon ñu nit ñi di ko fecce noonu. Mais jamono dafa dem ba ci yàgg ñu boole ci ay dëpp leket Ak kandang bi. Gën a googu li ko indi sax mooy ni ma la ko waxee, gars yi doon dañu créer mbilim parce que ñenn ñi daan nañ dem ba timis 11h ñu dellu, ñenn ñi dañ daan dem 11h ci guddi ba fajar. Fajar googu nag, bu fekkee mbilim bi am, xale yu jigéen yi nekk di va et vient ci mbilim bi, ñay tëgg dañuy dégg rythme bi, ñuy accompagner. Loolu moo ko indi ci biir rythme bi.
D'accord. Tey jii gis nañu itam nag xale yu bëree bëri ay séeréer noonu lañu, mais itam nag des nañoo ngoy ci seen culture, ndax yenn saa yi dina la dal nga dem fenn xam ne kat ñii ay noon lañu, mais xamuñu dëgg-dëgg lan mooy valeur.
Waaw, ñoom nag sunu borom suturaal nañu ci jamono bi ñu toll nii, ñoom ñëpp vraiment ñu ngi converger vers le mbilim. Mooy li nga xam ne ñun sunu maam yi dañu ko bàyyi, comme ni ma la ko waxee, man ma téye ko ak ñeneen ak ñeneen ñu téye ko di ko vulgariser. Léegi nag loolu ñuy def ni xale yi dañoo wëlbatiku di ko bëgg. Da ngay gis koo xam ne ki sax mënul làkk séeréer, mënul làkk, mais bëgg na mbilim bi. Nga gis koo xam ne bëgg na mbilim bi, mënu koo fecc. Léegi nag pour que ñu mën leen vraiment di gérer leen ci loolu, dañuy bàyyi authenticité bi fii ba pare moderniser ko, li xew ci jamono mu ànd ak moom. Parce que tey jii da ngay gis Baaba Maal dafa moderniser la Yela, Youssou Ndour moderniser la mbalax, et pourquoi pas aussi le mbilim, ñun ñu mën ko moderniser ba nga xam ne toute génération bi ñëw ñu mën a bokk ci loolu.
Waaw. Téere bi ñu xaatim nii, yaakaar naa wax na lu bëree bëri, mais itam tamit ndax amul beneen support bu nga xam te ni daf ko àndal pour nit ñi gën a mën a xam li ñu xaatim fii? Ndax yenn saa itam nag ñu bëri lecture léegi, maanaam ñu bëri defatuñ ko. Est-ce que itam loolu tamit bàyyi nga ci xel, wala itam nag am na leneen loo préparé waale pour livre bi?
Waaw, li ma préparé mooy album baa ngi nii. Donc lii mooy album bi. Album bi mooy lii. Ba ñu ko defee, c'était dañ ko def mois de janvier, mars, avril, ba mars. Mois de mars Covid bi dugg. Bi Covid bi duggee ci la ñu bàyyi lépp mu daanu. Donc en fait ñu continuer loolu. Mais li ma intéressé lu bëri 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 mooy li ma moom, mooy sama aada ak sama cosaan, muy sama musique, muy mbilim bi. Man ma fexe ba mën ko def, nit mën ko déglu ci rythme bi, ba pare ñu bind ko. Nga xam ne tey jii par exemple ki bëgg a xam la culture noon à travers le mbilim, da ngay xam ne am nga ñaar support. Tu as déjà le contenu musique bi mu nekk fii ak contenu lecture bi nga xam ne mooy recherche yi nga xam dañu def. Boo ko jàngee di nga gën a xam lan mooy séeréer noon bi.
Kàddu gu mujj gi moo di lan?
Kàddu gu mujj gi vraiment di remercier Anthony Grégoire bi nga xam ne tey jii moo am yéene pour liggéey ci communauté noon bi. Dañ koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm, ndax tubaab la, mënoon na yem ci dëkkam, mais dafa choisir la communauté noon pour day wone lan la séeréer noon am ci maanaam ci wàllu aada ak cosaan. Moo ñu indi fii tey jii, jàppale ñu ba ñu am album international. Tey jii ñu def benn livre boo xam ne bi ñu ngi koy distribuer ci àddina bi. Donc loolu vraiment dañ koy saluer, di ko sant, di ko gërëm.
Xam naa kon du ñàkk rek ñun bala ñoo tàggatoo dañ lay bàyyi nga def le résumé un peu en séeréer, ndax itam am na ñu nga xamante ni tey jii ñu ngi seetaan itam nag bëgg nañoo xam dëgg-dëgg lii mbir mi, te sax ñoom seen wolof soriwul. Ma bàyyi rek nga def kàddu yooyu ci séeréer ak ñi lay bàyyi.
Waaw, ko gërëm kul ko noon rek ko u an ɗiitumun album mbilim noon ɗi mbinen ɓal livre weewi pour que min ko te rek ñe ɗulak ɗen ɗo cosaanu ngu, cosaanu kul ko noon nak mbilim ɗu noon an lagan ci lool ngu kul ko noon ɗi ɓi liggéey nga nak, ɗi ɓi liggéey nga no ɓuɓɓili ñoon ƴeego ɓe yoon ɓi nga ɓal. Waaye ɗi xalaat an ɗi jogee ko tum hen en support yi comme album yi no livre yi ɗuwot wi ende iña funol ni wi kul noon yi njëriñ ko mi wo o maji rek an ɓo gurgulo ɓo woñ ka am ñi ɓalak ɗa. Waaw, ɓo gurgulo ɓo woñ ka am ñi ɓalak ɗa ende mbilimung ba. Ko gërëm ɓal aussi yawo sa Anthony Grégoire ndax kul ko noon yewnon ɓa ma liggéey na ba ɓa funon ne ɓi ena siin noon ɓoya man na amin wan ɗi tumun nga ende linguiste i liggéeyen bi ɗi meɗen livre grammaire nga ko noon. Ɓoya man na Anthony Grégoire yi vraiment mbinden livre nga ko noon am ɗo ndi ɓal ɗi lagan album. Kon caama enen ay support ja min du ko permettre wada ɗumin ko teɓɗo ha funkul ko noon. Kul noon nak lagan chance o yak, chance o yak wara en ye par exemple ambassade des États-Unis produire ndi par le canal de Fadel Thiam ene directeur musée yere mbinde projet nanga fexe yo bi ƴege noon ca min dëkk me ɗes na instrument ja fu noon noon la gen ca da caama tuux exposé sa nga musée na ambassade États-Unis yertum iñam. Kon ende liggéey a fu noon kul ko noon bio de testing feno lagan iña ene ko Thomas. Ɗiɓi gërëm ɓal le doyen Jacques Pouy ya fu noon yi ɓal mbinden livre nga ko noon wa manji manji ko rek an ɓi enes intellectuel nga kul ko noon ɗo ɓa carte ɓa malak cosaan ɓa mino ko mbin ndak indi kana Lagi nak soya hek lak nya funun en mbindur naay ka tas ndax nya mbiris bo soyo e ke jaajëfal bo wo an mbilim noon ene katin mbilimi wom.
Jaajëfal ndi xam noonu la koy waxee. Ah mbokk yi, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon un peu le résumé bi nga xam te ne def na ko. Kaddu gi am na solo. Kon li moo nekkoon waxtaan bu nga xam te ni nag feggoo nañ ko ak tonton Richard Ndione, mu nekk icône bu nga xamante ni xam nañ ko loolu ci mbirum caada, mu yëngatu ci mbirum mbilim. Gis ngeen livre bi, xam naa def na ku ko bëgg rek bu ñëwee ci yow di nga ko jox mu daal di lay.
Livre bi moom, ku ko bëgg da ngay dem librairie 80 Plateau Dakar, ñoom ñoo ko am fii Sénégal. Defe naa am na Plateau Dakar ak Mermoz, ñoom ñooy jaay livre bi nga xam ne mooy sur le mbilim.
Kon mu ngi noonu. Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey waxtaan bi. Béggee loolu aadama yi nga xamante ne nag moom moo àndoon ak ñun ci mbirum réalisation bi. Rendez-vous yeneen waxtaan sur Thiès Info. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.